Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi, ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Réew mi ñu bokk, Yàlla bu fi yaakaar tas. Waa Sénégal, mag ak ndaw, góor ak jigéen, Yàlla bu seen yaakaar tas. Metit yi ñuy jànkoonteel, tiis wi ñuy jànkoonteel, njàqare gi ñuy jànkoonteel ci diggante xiif ak marak feebar, mënoo fajoog, amooy ambulance ak say doom jànguñoog, say doom a ngi chômage ak say doom a ngi dee ci désert beeg gaal yeeg, ñi ngi nangu say suuf ak ñi ngi pasar pasare sa alal ak Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Yàlla mi mën a dimbali, Yàlla mi mën a yërëme, Yàlla mi mën a wallu, Yàlla na nu wallu. Ñu nekk ci biir prison yi, sama xel dem ci Azoura Tall, Oustaz Assane Seck, Fadilou Keita, Momar Talla Gueye, Nit Dof, di sama doom, di sama xarit, Ousmane Sonko, Abdou Karim Gueye, Bachir Diomaye Faye, Cheikh Omar Diagne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla bu yaakaar yi tas, Yàlla bu yaakaar yi tas. Fii ak 25 février, yal na nu Yàlla teggil suñuy nattu, teggil ñu suñuy tiis, teggil ñu suñuy njàqare. Ñi koy yéene, ñi koy fexe, ñi koy yaakaar, yal nañ ko bokk fekke. Yàlla buñ ko nettali suñu ginnaaw. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ko gisandoo vidéo boobu, daaw la woon, le 25 janvier 2024. Ñu jub élection yi nga xam ni moom la Macky Sall fexe woon ba dugal ca loxoom bala cay xew-xew ca. Booba jamono nag, man wax dëgg Yàlla, yëg naa ci sama yaram naqar wu bare, tiis wu bare, njàqare gu bare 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 bare. Ñun nag Sénégal, ku nekk mën ngaa teg sa loxo ci sa kaw dënn xëy na, waaye day fekk booba nga gàttum xel rekk, ndax la nga yëg, ku ne yëg na ko, say mbokk, say jegeñaale. Ku ko yëgul directement, yëg nga ko indirectement. Kon ku nekk mën ngaa taxaw tey jii wax ne loola ñu doon dund, ñun ñëpp ñoo ko bokkoon di ko dund. Yàlla kon mel na na nangu na suñu ñaan, mel na na Yàlla nangu na suñu ñaan, Ndax la nga xam ni moom moo indi woon sunu feebar ak sunu njàqare, loola jóge na fi. Yàlla teg na ko ci yeneeni loxo, tàmbali nañu. Man de sama satisfaction, xawma ba su keneen nag, du benn avantage boo xam ne bii day jóge ci ñoom di ñëw ci man. Loolu du sama satisfaction. Kon lan la sama taxawaayub démb ba di jëriñ? Ñu woo ma, jox ma benn poste, ma noppi. Woo ma, yëkkatis koom jox ma, ma noppi. Woo ma, jox ma ay yeneeni xeeti avantage, ma noppi. Te fekk booba xëy na loola ñu doon xeex jógu fi. Déedéet, loolu moom mënta nekk. Man kay sama satisfaction mooy ñoom ñu réussir ba réew mi dugg ci naataange. Su boobaa samay doom ak samay sët yi ma jur ak yi ñu ma jural, yi ma jur ak yi ñu ma jural, kon mooy doomi réew mi ak sëti réew mi, ñoom bu ñu nekkee ci naataange rek, ma fekke nag ak ma wuutee ci yem, jàpp naa ne kon taxawaay boobee naax saayul. Kon li nga xam ne mooy mission yi ñii fi nekk tey jii mooy fexe ba nga xam ni ñaawteef yooyu nga xam ni moom lañ doon wax démb di ko joxoñ baaraam, yooye ñaawteef jeex fi tàkk. Jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon jànkoonteel, jafe-jafe ya jeex tàkk, wala boog mu wàññiku lool ba ñu yëg ne wàññiku na. Ñu fexe tamit ba nga xam ni ñooñu nga xam ni ñooñu doon teg tiis ya ak njàqare ya ak naqar ya, ñooñu Yàlla teggale teqale ñook ñoom faw ñu dem ba soriñu. Ndax nag dañoo jàppoon askanu Sénégal otage, yeew ci suñu bu baat yu ay buum, wala sax nga ne nos ko ci suñu bakkan yi, di ñu ñoddi, di ñu jëme fu leen neex. Askan wi nag coonom bi yàgg na lool. Bërki démb la ñuy feete 60 atu coono, 60 atu coono. Kenn feetewul 60 indépendance. Déglu leen bu baax li may wax. Feetew ñu 60 ati indépendance, 65 at coono lañ doon feete. Bu ca amee lu tane mooy ca jamonoy Senghor, ca la lu tane amoon, ndax booba lu bon bon nit ñi daañu lekk, daañu naan, daañu faju, njàng mi baaxoon na, ñi ngi ami diplôme di ami liggéey, moo tane woon. Waaye 60 at yi ñu dund bërki démb ci 4 avril ñu koy feete, 60 ati toroxte ak ndóol ak njàqare ak tiis la woon. Te askan wi def nañu sacrifice ba tàyyi, ba tàyyi. Lépp lu war askan ngir soqali boppam wala soqalim réewam, ñu ngi koy def, di fayi lempo, amub taxawaay, di góorgóorlu, di jéem nekk ci àll bi. Ku ne la nga mën yaa ngi cay def sa kemt lay ak kàttan. Da mel na dangaa nekk ci biir nelaw di gént gént gu metti lool te mënoo yeewu, di gént gént gu metti lool, loolu tubaab di wax cauchemar, te mënuloo yeewu. Ci loolu lañu toll. Nga xam ne li ngay xëntewu rek mooy bët set faf, ginaar sab wala noddu jib yee la nga yeewu. Li ñu dund boobaak léegi, de grâce, fexe leen mu deñ ngir Yàlla. Man de sama wàllu bopp laay waxal toujours, li may xaar mooy fii ak weer yu gàtt Ñi gën a ñaaw njort ci réew mii, ñi mën a gën a mën a suul ci réew mii, bañ a amati lay wu ñu teg ci kaw taabal ji. Kuy ñaaw njort, da nga gis ci sa bët lu la xamal ne la la nga doon jort bokkut ak lii. Ku mën a gas ak a suul, dootoo gisati loo gas, dootoo gis loo suul, xanaa ngay sos di teg. Man de, loolu mooy sama espoir ci yéen. Du doon nag ay chiffres de, comme ni ñu ko tàmmale nag fii ci Sénégal. Croissance, croissance, croissance du ay chiffres. Boo ne woon am nañu 20 points ci croissance, dafa war a feeñ ci dëkk bi nga dëkk, kër gi nga dëkk, ndox may wal nga cay jëfandiku. Booy fay ak boo fayul nag moo ci yem. Lii croissance mooy soo feebaree nga fajoo fii ci réew mi, wére ci réew mi, wala lu Yàlla soob mu def. Lii croissance mooy am sécurité ci sa biir kër, am sécurité ci biir mbedd mi. Loolu mooy croissance. Lii croissance mooy njàng am fii ci réew mi, suñuy doom ak suñuy sët di jàng njàng mu baax, di am diplôme yu baax yu am valeur, waaye ñu créer emploi ba nga xam ni ku génn ci njàng mi yor sab diplôme mën a liggéey. Loolu mooy croissance. Lii croissance mooy suñu géej yi nga xam ne dañ leen a tayle, ñu jotaat ci li ciy génne, ñu mën koo jëfandikoo ci suñu biirum réew. Loolu mooy croissance. Lii croissance mooy métier yi dee woon, menuisier, tailleur, wuude ak yeneen ak yeneen, ñu fexe ba yooyu la leen rey, ñu fexe ba loola moom ñu rey ko ba pare, wëlbati ko suqali leen ba kenn ku ci ne di gis boppam ci mbir mi. Lii croissance mën nga ko wax ci benn baat, mooy Sénégalais boo gis kanamam di nay, muy muuñ di kaf, ndax yëg gu mu yëg jàmm ju ne ci biir xolam. Loolu mooy croissance. Croissance foofu lay feeñ. Mbokk yi, xool leen loolu ñuy wax prank, mooy ay kaf. Gis nga tubaab yi ñooñu gën a miin prank fuuf, parce que xam nga lu tax? Seeni xol moo féex, seeni xol moo ubbeeku ba kuy kaf ak ñoom ñu nangu. Waaye boo demee ci réew moo xam ne nit ñi dañoo ndóol, sonn, xëye seen kër bàyyi fay problème, te mu wóor leen ne boo moytul problème lañ fay yóbbuwaat, kooku boo xëyee di kaf ak moom, lu jotub xolam dafa yomb. Looloo tax prank kenn du ko jëflanteeg nit ku dëkk ci réew moo xam ne nii askan wa dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Yéen dey xam ngeen luy ak tooñ, xam ngeen luy ñàkkuk maandu, ndax da ngeen koo dund, da ngeen koo dund. Kon waru leen koo defati benn doomu aadama. Ku ngeen dem ba di ko tëj kaso, wallahi war ngeen ko wutal lay ba layam jeex. Waxuma nag kuy jaayu reewande ak njëbur, waxuma kooku. Waxuma nag koo xam ne kii dafa def lu ne fang loo xam ne kenn du ko jeex. Ñii ma leen limal léegi ci vidéo bii passé, ñooñu ñooy victime démb, ñooy victime démb. Ñoom lañu tooñoon ak ñeneen ñu ma limul, damm seeni loxo, faat seeni bakkan, indi leeni jafe-jafe. Kon victime yooyu rikk waaye na ngeen fexe ba bu leen nekk ay bourreau tey. Yéen bu leen féetewoo yat wi ci seen loxo, ku leen neex dóor, ku leen neex baal. Kon da ngeen di delloowaat buum ca boy boy ba rek. Reewande ak bew gi nga xam ni it moo nekkoon ca ñooña, Ndax ñu nëbb leen di dóor ku leen neex ñoom, lu leen neex wax, lu leen neex def, lu leen neex doxale. Loolaat bu mu dellu si, bu mu dellu si, ndax loola taxul woon ñuy xeex. Dañoo bëggoon loola jeex, jeex na. Kon fexe leen ba ñoom loola ñu doon doxal bu mu fi ameti. Arrogance, di fontoo nit ñi, di pasar pasare alal bi ci bëtu nit ñi, di baatare, di def lu leen neex, ñu leen di pare neeg lu ne ñu dugg ca. Loolu lañu bëgg mu deñ. Bala may daaneel sama kàddu nag, maa ngi soññ kon samay bokk yi askan wi, ñi ne ci biir réew meek ñi nekk bitim réew. Waruñoo nekk ay opposant éternel, nga xam ne lu dikk nga weddi, lu dikk nga xëpp ca suuf, te léeg-léeg la ca ëpp doo am argument yoo teg ci kaw taabal ji, lay yu wér. Waruñoo nekk tamit ay seetaankat yoo xam ne yi dañuy seetaan muy yàqu ba pare ñuy ñaxtu. Waruñu toog rek bank suñuy loxo di xaar mu ñu defar ko. Kenn ku ci ne war na la ci yow ci ruq ba nga ne ca kéemtalaayu la nga mën. Bul xeeb sa métier, waaye bul xeeb sam xel, bul xeeb say pexe, ngir ñun ñépp ñu jàppandoo ci ndab li ngir mën koo yëkkati teg ko ci bopp ñi nga xam ni ñoo ko war a yenu. Kenn ku ci ne war ngaa gëm ni yow yaay nekk artisan principal, artisan de l'émergence. Baat boobu nga xam ni ñaata at lañ ko fi yëkkati fii di ko fi wax, émergence, émergence, bés bu ñu xëyee suba gën a suux, wal iyaazu billah. Kon ñu ngi leen ciy soññ bu baax. Vidéo bi de ak fàttali dong la woon, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala yal na nu defal xel mu rafet, xel mu ubbeeku, xol bu ubbeeku ba ñuy dégg tey jëfee. Di ñaan Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, ni ñu ko ñaane woon, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas, ndax bee tasoon na ca bee. Ñun yéen a doon suñu yaakaar, kon yaakaar ji ñu am ci yéen, Yàlla bu tas. Yal na leen Yàlla jàppale, yal na Yàlla feddali seeni yéene te musal leen ci pexem seytaane ak pexem bakkan, te musal leen ci pexem noon, ba fi ngeen bëgg mu jëm fa te foofa gën ci askan wi, suñu Borom may ñu ñu àgg ca te fekke ko te tal ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.